Good evening, viewers. You are watching us from our main studios here at Sukuta with me, Pa Ousman Fall, and this is your one-on-one show. With me in the studio today, I have guests who are models who came from Met Promotion. So I believe I might be wrong in the promotion, but I mean in the pronunciation, but I believe when they are re-saying it, they will definitely elaborate more on it. Like I always say, if you want to be part of the program, you all know what to do. Just follow us on all our social media platforms. We are on YouTube, Twitter, Instagram, and Facebook. It's rather unfortunate that these days Mr. Sabally is not streaming live on TikTok. But anyway, mbokk yi, di leen nuyu, di leen ziar rek, di leen jox seen wàccu waaye di leen wax ne seen One on One show bi la waat ak seen xarit, seen soppe Pa Ousmane Fall. Tey nag moom si biir studio bi ñu isil leen fi ay xale yu xarañ, ñu nekk ay modèle si li nga xam ne comme bokk na si one of the noblest professions in the Gambia. Isil leen tey fii pour def waxtaan si yi nga xam ne noonu leen nekk di, I mean, jànkuwanteel ak lan mooy modeling ak what modeling is all about. So duñ def dara rek ñu dut ñu jox leen kàddu ji, ñu nuyuwante gars yi, ñu wax ñu tuuti rek si ñoom balaa ñu am programme bi in proper. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa ji, ñu ngi laa dalal suñ programme bi One on One.
Maa ngi lay fay.
Waaw, balaa ñu nga wax ñu sa tur ak sa educational background.
Ok, man la Basiru Boy, may dëkk Banjul, a graduate student at Gambia College last year, and also a fashion designer.
Wow, wonderful, wonderful, nice. Yes, ma'am.
Maaleykum salaam.
Balaa ñu nga wax ñu sa tur. Yow moom ku la xool dafa xam ne modèle nga, obviously. So balaa ñu wax ñu sa tur, ba pare nga wax ñu a little bit about your educational background, ba pare nga yokkal ñu sa voice bi tuuti rek ndax ñu la seetaan mun laa dégg.
Right. Man la Nafi, dëkka Serekunda. Student la, I'm still going to school. Maa ngi grade 11 di dem 12 next year, inshallah.
Wow, mashallah, wonderful, wonderful. Thank you for that wonderful introduction. So, fu mu nekk nii foog naa first question bi moom xaaral ma dem with the gentleman, ah.
Okay.
Yes, xam naa ne yow yaay oligaay Bawdo modèle bi, ah, because yow moom ku la gis dafa xam ne yàgg nga si système bi, ah. So anyway, when we talk about modeling, understand nga, it could be anything. Even the definition modeling said it all. Waaye da ngaa gis ne comme ñu si bëri dañu understand what is modeling. So suñ ne modeling, lan moo dee ñëw comme si sa mind? What comes to mind?
Ok, comme loolu la ci ne rek, modeling is a noble thing. Comme mun nañoo wax ni dara la loo xam ni daf dee nekk si nit. Because tey mun naa ne ma modèle la, but nekkuma kenn rek. Because ñu toog fi yëpp modèle leen. All Gambians ñoom ñëpp modèle leen tamit. Because as far as da nga nekk di sol yére, yaa ngi sol daala, yaa ngi nice, yaa ngi génn, ku la gis admire la, modèle nga.
Modèle nga, yeah.
Yeah, comme man noonu laa ko
Noonu nga ko gisee. Yeah. Absolutely. Ah, dégg nga sapanda bi naka la explain ne, naka la ñu explain ne modèle moom naka la ko gisee. Yow noo gisee comme modèle?
Man si suma own gis-gis, it's like comme fashioning, comme dafay nekk si nit tamit. Nit loo bugg a def, xam nga dafa waroon a nekk si yow ak noo ko apprécier. Comme mun naa wax man modèle laa, fekka nekku si man. Mun naa ko nekk di def fekka nekku si man tamit. Comme dafa des ak noo ko comme ak noo dee appear ak noo mel.
Ak noonu rek. Ok, yow daal you prefer to be model, da nga prefer ne daal modèle warut a nekk si biti rek, waaye dafa war a nekk si yow. Yeah, you have to be model inside at the same time model outside.
Yeah.
Interesting. So xam naa ne comme nit ki daal doo dee juddu rek nekk modèle. Foog nga am ay jaar-jaar ak lu nga xam ne loolu mooy tax nga nekk modèle. So lan moo leen inspire yow, especially yow, lu la inspire bi nga ne xaaral yow nga doon modèle? Because loo mënoon a doon bari na. Especially góor, mun nga nekk footballer, mun nga nekk dawkat, mun nga nekk leneen. Why you choose model? So lan moo la inspire? What is the inspiration?
Ok, comme si loolu noonu, like, suma papa ñëwkat la woon. So dama dee gis comme ñu dee ñëwal. So su gars yi solee dañ dee kontaan, dañ dee bég. So after ma ñëw, bu ma paree school, ma ne xaaral ma dem def fashion designer. But bu ma duggee si fashion designer bi, so su ma solee fu ma génn rek, ne ma, "Hey boy, yaa ngi nice, dafa si muy rafet, loo sol dafa nice, dama ko ñëwaat." Ok, no problem. So man, how about ma dem ma def modeling? Because gis naa modeling comme dañ dee mën a jaay am business, dañ mën a jaay sa own business, because as far as you are a fashion designer, mun ngaa jaay sa boppa. Ma ne how about ma dem ma join modeling? Su ma demee join modeling, maybe dina am more experience.
Boo xam ne dinaa mun a build suma bopp, mun a jaay suma business. So man lu moo ma
inspire. So dafa mel ni yow society bi ñoo la inspire daal.
Yeah, exactly.
Comme yaa ngi rafet, yaa ngi rafet.
Yeah, comme lu ma sol rek dañ ne boy, loo sol dafa rafet.
Dafa rafet.
Ma ne, how about ma dem join modeling?
Nga dem join modeling. Wonderful, wonderful. Boobu moom inspiration bu am solo la. Dégg nga moom li nga xam ne moo ko inspire. Maybe you, both of you have different inspiration. So yow, lan moo la inspire? Is it your looks? Wala you believe ne yow you are beautiful? Wala xëy na yow you just love modeling naturally? Lan moo la inspire ba nga nekk model?
No, actually, man, before ma start modeling, I was doing sport. Then, comme nit yi dañ ma lay wax ne comme, like my mom, moom daf ma lay wax ne comme man, height bu ma amee ak structure bi, like modeling la muy gën a perfect ak other stuffs. So, and dama love gym bi tamit, and I feel like comme foofu lay gën a am lu ma bugga than sports. So, that's why I go for it.
Moo tax nga dem modeling. Da nga feel like modeling is already in you.
You, yeah.
You have all the qualities and the characters.
To be a model.
Wonderful, wonderful. Interesting, interesting. I think I really love where the actual point that your inspiration is coming from. It's really good. But ñu ñëwaat tamit si leneen lu am solo. Gis nañ ne comme Gambia fii nii, modeling, as much as it's a noble job, comme Gambian si majority of us gisee wuñ ko noonu. Dañ feel ne daal modeling góor soo ko def rek góor jigéen nga. Yow daal beneen façon nit ko xam ne yow da nga yow daal nekk comme ni ko nga defee hard man. Xam nga saa waay, mbalax man la, saa yi dafa slumber. Moom di sol ay yére yu rafet di dox di cekke sax yooyu moo ko neex. Mbalax man la, booy yi sax soo leen rombee si ghetto bi sax tem ñu door di la dis. Xam nga wax la ne comme mooy loolu. So naka nga dundee lii? Ne knowing ne comme xëy na yow xam nañ ne kii modèle la. Ngay romba ghetto yi, ti yaa ngi am friends, understand nga? Waaye ñoom dañ la dee may daal, dañ dee feel ne you are not part of them.
Yeah, exactly.
Understand nga? So naka nga dundee lii, naka ngeen dundee that feeling?
Ok, doo métti na nag. Because xam nga Gambian society bi luñ believe. Because dem foog ni modeling ku ko def rek. Comme xasee ma, soo ko waxee sax comme góor, dañoo foog ni comme like da nga familiar sa bopp si female side than si men. But nekkul loolu. Modeling dafa nekk loo xam ne comme gëm sa bopp la rek. Nga bugg sa bopp. Because nit soo bugg sa bopp doo mun a solo. Da ngaa rough always foo nekk.
Absolutely.
Te nit da nga war a gëm sa bopp. Nga fonk sa bopp. Because suñ der bi nii dafa value trop. Yeah. So comme dafa baax tamit nga dee solo, nga wane ne gars yi amee classe man. Because xam nga Gambie fii, lim believe moo nekk ne soo nekk di solo waaye def, dégg nga sax, hey boy, boy mu ngi jël, boy mu ngi lekk xaalis. Fekk loolu yëpp nekku fa. Just da nga gëm sa bopp rek, bugg sa bopp. So daf dee, man suma boy dama ko wax, da ngay dem di cekes. Ma leen, non, nekkul part of cekes. Ma ne ko, noo dee doxee, noonu laa dee doxee. But comme si ñëwee in term of comme wane sa bopp. Ma la ko daal.
Professional, baa ko laajte daal.
Yeah, exactly. Ma la ko daal because I learn a lot. Understand nga? Because tey mu nga sol yére bu nice. Ma dem si fukk jaay bi sol fa yére. Su ma génnee ma la ñu gën a value than yow because of ni ma solee yére bi.
Waaw, appearance,
Understand nga? Appearance bi moo la dee wan lu. So loolu la.
Modèle yi moom
But modèle yi moom comme góor, góor yi benn leen. Jigéen, jigéen yëpp benn leen.
Jigéen, jigéen yëpp benn leen.
Waaw, comme amul benn doubt boo xam ne comme soo nekkee modèle rek da ngaa def sa bopp in term of góor jigéen wala something like that.
Career la, career la, yeah. Because da ngaa gis ne even soo nekkee footballer, soo nekkee sportsman, noo dee doxee is different from noo dee mel si field bi. Da ngaa daw pass fii, turn fii nii. Understand?
Even soo nekkee mbër wala nga nekk jimkat. Noo dee doxee, il faut nga ubbi sa loxo yi nga wane gars yi man dama fit. Ah, loolu la comme
Just because of modeling style of working dafa classique.
Dafa classique.
Dañ dee feel ne ok, xëy na dafa jaay ne moo ñu gën, kii sax góor jigéen la.
Exactly, fekk nekkul loolu, yëpp nekkul fa. So yéen ñëpp benn ngeen.
Exactly, exactly. Mu nekk tamit loo xam ne dina am solo si wàllum jigéen ñi. Xëy na su waree métti si góor yi sax, I'm expecting ne dina war a gën a métti si jigéen ñi. Because jigéen ñi ñoom, lu la gars yi dee forcer nga dañu ne la, ah, kii caga la, because moom nu mu dee solo. Understand nga? Mu nekk loo xam ne métti, jigéen bokk na si lu mu gën a bañ. Comme nga ooyee ko that name. It's not even, you know, appropriate pour man ma ko tudda. Waaye da ngaa gis ne comme forgive the word, but noonu la ko gars yi dee waxee. Understand nga? They call you names, like hurtful names for that matter. So yow as jigéen, comme ndax as young as you are, naka nga ko nekk di dundee?
Dëgga, actually, comme méttiwut bu baax si man. I'm not going through a lot of challenges like that yet. But face na a little bit of it, but not that difficult. Besides, I can maa ngi defend suma boppa in any how si ñëwee. Like, I had a lot. Comme balaa may dugga si gym bi tamit, yàgguma si moom, but balaa ma fay dugga, comme nit yi dañ doon wax ne comme nekkut lu decent daal, doomi jullit waru koy def because nu ne soluwee ak other stuffs, comme dañ dee behave as prostitute and other stuffs. But man dama gëm ne comme man maa ko bugga and comme man maa ko bugga def daal. Te gëm naa suma boppa. Nekkul nit yi seen wax yi lay déglu si biti. Damay seet man lu ma bugga ma def ko.
But anyway, when it comes to the religious aspect, ok, mun nañoo wax ne xëy na sol lu gàtta is not allowed ak yooyu noonu. Waaye but still, I think we have different model, type of models, right?
Exactly.
Am na ñoo xam ne tamit dañ dee sol lifin, waaye tamit sol lu gàtta tamit mënut a ñàkk because, I mean, it's your job. Understand nga, sa liggéey la pour nga mun see am xaalis.
Exactly.
Te yow loolu looy sol noonu du yow yaa ko moom. Keneen moo la ko assigné ne la solal ma ko because ñu ma ko war a defaral. Comme ñu ma ko jënd ko comme yow lañ mel. Nga sol ko, nga display ko, mu jar, nga am sa xaalis, kii nii, kii nii, kii nii am xaalisam. Foog naa loolu la, isn't it?
Yeah, comme noo ko waxee rek, modeling, we have different type of modeling. Comme soo waxee kii ne ko comme caga nga, because soo joinee model, comme baale ma si word boobu, comme waa dafa xam nga dese noonu. So how about nag nika bi? Because am na. Am ñoo xam ne ibaadu leen, dañuy def model. Gambia fii sax mu fi bari. Because even some model sax leen yóbbu solo leen niqab pour ñu def runway show. Xam nga loolu yëpp mu ngi fii nii. Modeling nekkul yëfi solu gàtta rek. Non, non, non. Ba pare modeling tamit nekkul comme, because fii nii dañ believe ni soo nekkee model da nga war a show up sa body.
Yeah, waaw, sa body.
Fekk loolu nekku fa. Ba pare modeling tamit bari na type. Dafa depend si yow ban type of modeling nga bëgg a def.
Okay. So modeling dafa mel ni it's more of displaying the outfit.
Exactly.
Yeah, it is the prime purpose, huh?
Yeah, nekkul only the outfit. Even watch.
Waaw, ak waaw, anything loo xam ne
even jaaru yi nii, yeah, loo xam ne dafa da nga koo wane. Because am na ñoo xam ni comme mun naa wax ne seen modeling bi comme seen body rek la. Ida mu nekk seen loxo yi, wala mu nekk seen tànk yi. Kese, because of jewelry yoo dee sol. Understand nga? Ba pare soo ñëwee si modeling, swimsuit model am na. Ñoo nekk ñoo xam ne ñoo dee sol bikini. Comme sport wear si nag leen dee buddi sol. Xam nga loolu dafa depend ak high fashion model wala commercial model si. So bi mu tam ni comme model sax soo ko def da nga war a sol bon. Non, non. Dafa depend si catégorie yow boo bëgg a fekk sa bopp.
Wow, awesome, awesome, interesting. So, Gambia, do we have this model? Am nañ model industry. Foo xam ne like comme when you talk about the journalists, we have like Gambia Press Union. When you talk about teachers, we have Gambia Teachers Union. Drivers, we have Gambia, you know, Driving Union. Yeah, exactly. So when it comes to modeling, do we also have that?
Amaguma idea boobu noonu.
Amaguloo idea boobu de. But I believe if it was very common, maybe xëy na
Yeah, exactly. Because Gambia, soo bàyyi xel suñu modeling lii bi dafa lack.
Dafa lack.
Yeah, dafa lack bu baax because of development bi dafa des. Because of society bi ni ko téye.
Ok.
Waaw, am na nu mu demee si kanam tuuti, kon loolu yëpp dana am.
Kon loolu yëpp.
Maybe sax am na, but I was not aware of it.
Yeah, not aware.
Yeah.
Maybe tamit xëy na ñu ko form tamit, they don't have the courage to go out and, you know. But I mean, it's a noble profession.
Yeah, it's a noble
Te man, I believe personally, like, the perception of the society does not mirror the world. Remember, this is lii comme xalaati mbooloo la rek.
Mbooloo, exactly.
Ok, let's say for the Gambia, xëy na majority of us nuñ perceive naka tuddati model demeewul noonu. Waaye the other parts of the world, or I can say the rest of the world, comme dañ jàppee model as a noble profession. And it is indeed a noble profession.
Exactly.
Xam nga, comme, ok, soo nekkul a model sax, soo demee ba nga sëy sax, foog nga am some modeling skills pour kontaan sa jëkkër ak yooyu. Jigéen comme da nga am ay, naka, ay cas, xaw ma du noonu nga do oya, voilà. Exactly. So loolu yëpp, I think is part of modeling.
Yeah.
Isn't it? So mu nekk loo xam ne comme am na solo trop. Te mu nekk loo xam ne métti na tamit ci yéen, because man loolu moom su ma, li nga xam ne la moom ma dee gën a jaaxal si seen carrière yëpp mooy noo leen dee dealer ak society. Waaw, to be honest, man lii nekk na loo xam ne daf ma dee fa jaaxal, because dinañ la judge, dinañ la discriminate, dinañ la harass. Understand? So to deal with all this, it can even torture you mentally.
Exactly.
Understand? Waaye moom she raised a very important point di wax ne comme xëy na moom métteegul si moom noonu. Waaye dama feel ne comme xëy na su demee ba mu egga, xëy na yéen level boo leen egga, as a woman, she will suffer more abusive things.
Exactly.
Understand? As long as, understand? Especially if you are young and you are pretty, there is no doubt about that. So da nga gis ne comme pretty, soo nekkee modèle bu rafet rek, dang dee attract a lot of attention. Understand nga? Te attention seeker yooyu noonu, o xëy na attention yooyu noonu yëpp, da nga gis ne dinañ ñëw pour jéem a, xam nga, jéem a seet yow ba mu fekk ni nga dugal la si yenn ay naka su dul noonu. So foog naa foofu la affaire yi dee gën a doore, ah. Waaye comme, ok, yow, do you even have a family support? Sa family yaa ngi la support si lii?
Yeah.
Both parents or?
Yeah, I have.
Okay, you have family support. Okay, so as long as you have your family support daal, leneen Okay, so yow tamit as a gentleman, I know ne comme in as much as ne comme Gambian society, because soo ne society kenn génnut si.
I'm okay with it. Yeah.
No, no.
Understand? Only few. Understand? Léegi suñu ne Gambian society, which means even our parents are included. So sa parents yi bu ñu yëgee ne ok, yow kii Mr Boy gentleman la, mun naa def lu bari. Understand nga? Lu tax mu choose modeling? Is it just because of You can be a designer at the same time doing something else, isn't it? Waaye bu ko gars yi perceive loolu, were they supportive or were they also discriminating you? So what was the actual feeling?
Ok, si suma wàllu parents yi, boobu amuma benn doubt, amuma benn problème foofu noonu. Because soo ñëwee si suma educational background bi, comme like bu ma graduate grade 12, si laa dem Gambia College. After maa doon def advanced diploma, business management ak accounting. So after graduation, gars yi ñu ne ma comme xam nga teaching la woon na, teaching field la ma posoon. So gars yi ñu ne ma non, da ngaa quick foofu noonu. Nga dem nga focus si fashion designer bi. Because loolu suma papa la woon. Ak suma papa, suma brother ñëw, suma brother travel. So ñu ne naa take over.
Nga take over.
So ma ne no problème. After nag bu ma nekkee si fashion designer bi, si laa leen naa ne maa leen comme génération bi nekk nii, fashion dafa ànd ak modeling. Soo bëggee sa brand bi mu dem. Te man like am naa look bi, am naa height bi. So how about ma combine two, ma boole fashion bi ak lii bi? So am naa yaakaar na dana gën a dem. So gars yi support ma si loolu noonu. So loolu la waa société bi moom. Waaw, waaye soo ñëwee suma wàllu parents moom, I'm okay with that.
Yeah. No, to be quite honest, I can see your point because ñaw or being a fashion designer ak being a model dafa over correlate. So da nga gis ne comme loo xam ne la most of the things you do dafa over intertwine. Because soo nekkee fashion designer, whatever you design, di nga bëgg nit mu solal la ko. At least portray ko outside ne ok, xëy na lii Mr Boy ko ñaw. Mr Boy moo ko defal boppam. Ok, yow soo nekkee a model, it even makes your job easier.
Easier, exactly.
Understand nga, pour nga mun a, I mean, facilitate, I mean, all this. So yow moom wax nga ne comme bariwul daal si li nga xam ne yaa ngi jànkuwante ak yu métti yu demee noonu. Mu nekk loo xam ne nag comme ñun ñëpp sante nañ si Yàlla and we are praying that it continues, but you also need to prepare because as a lady, and when you are in this modeling field, expect anything. I know the gentleman out there will definitely, you know, sensitize you a lot because he has been, yàgg na si modeling industry bi and then the system as well. So dina la war a mun a jàppale bu baax. So when we talk about challenges, what are the challenges yoo xam ne comme da ngeen ko dee face? For example, ok, soo leen bokkee si this, let's say bokk nga si xëy na si benn model, I mean, how do you call it, huh?
Agency.
Agency, exactly. Bokk nga si benn modeling agency. Léegi agency boobu naka lañ leen di traité? Is there any abusive, I mean, stuff that you people have to go through? I'm not saying when the coach is strict or anything, but comme naka la dee demee? Yéen da ngeen dee fay si agency wala agency yaa leen dee fay, wala lan mooy lan, naka ngeen dee jànkuwante ak this agency?
Okay, can I go for that question?
Yes, sure.
Yeah, because xam naa ne saa mun naa dem, but maa ko ëpp experience si kaw loolu noonu, because si sa ñëwaat. Ok, soo ñëwee si wàllu agency, we have different type of agency Gambia here. Different. But soo ñëwee ñun suñu bos, Emit agency. Am yëfi abuse, non, nekku fa. Ba pare comme like soo ñëwee pour join agency bi, dafa am fee boo dee jënda. Yaa fee boo nga dee jënd, soo ko jëndee nga dem nga fill ko, soo ko fillee nga return back am form bi. Léegi soo ko asee ñu kaas la. Su la kaasee after nga commencé train. But foofu noonu comme am nga modeling work dafa am. Dafa ute ak normal working yooyu.
Normal work, yeah.
So da ngaa ñëw ñu test la nga dox. So ñu xool comme naka leen la adjusté up. Su fekkee sa doxin baax na wala am na lu des. Ñu commencé di la train. Noonu ngaa demee ba nga lii, especially ladies. Comme ñu bëri mu ñoo sol heel di dox. Because dafa bëri.
Dafa bëri.
Am na ñu dem ba mag heel pour ñu soo ko dox problème.
Miinuñ ko, yeah.
So noonu leen ne commencé di leen ko jàngal ba mun dox bi. So loolu la, training bi moom training rek la, te training bi du dee hard noonu. Yeah, because duñ fa dee abuse kenn, duñ dee saaga foofu kenn, duñ wax kenn dara. Just dina wax do this, nga def ko, nga pare si.
So okay, now su fekkee ne opportunities dafa ñëw, duñ leen nag, because we know that modeling is one of the easiest profession pour nit mu tukki. I don't know about Gambia, but other parts of the world, even in Nigeria, Ghana, if you have the looks and you have the qualification, definitely traveling will be your second name. So léegi when it comes to traveling, because fi da nga gis xëy na nga nekk a young model, understand nga, nga am opportunity pour travel, xëy na coach bi su boobaa moom moo la gën a bëgg a travel, mun na laa nag sax moom dem. Understand nga? Foofu am na saying ne coach bi noonu la mel, waaye am na ñu ko def. Corruption is everywhere. Understand nga? So ndax loolu du dee happen si
Non, loolu du dee happen. Soo ñëwee in term of traveling, comme dafa des si model, because comme exemple soo waxee they need four to five model from this agency. So comme like coach bi dafa ñëw wax leen ne agency bu nekk comme outside country dafa soxla four models. So dañoo prefer ñu send suñ pictures ñun ñëpp. So mu send ko agency boobu noonu. So kooku mooy choose ñan la prefer pour pick. So foofu la dee pick, mais ñi ak ñi laa pick. So mu des loolu. Waaye soo ñëwee si term of traveling in the Gambia here, si modeling bi dafa lack. Pour nga gis modeling bu travel dem abroad, dafa lack. Yaa, dafa lack dëgg. Kon dafa ute ak comme nga ne Sénégal, Ghana, Nigeria. Comme ni ñu dee amee access pour travel, fekk si Gambien bi. Yeah, te loolu dama foog ne dafa jot pour ñu fight ko ñun tamit.
Dëgg.
Ñu mën a am access ak European countries.
Interesting. We are learning a lot, to be quite sincere. But we will be going for a short commercial break and we will be back. Just to remind you that you are watching the Jungle Online TV, and today is the modeling discussion on my one-on-one show. I know people might be asking, this is one-on-one, and at the same time I have two people, so it's all the same. It's the one-on-one show, and then stay tuned and enjoy the second phase. And if you want to be part of this program, you know what to do. Follow us on all our social media platforms. We are on YouTube, Twitter, Instagram, and Facebook. Stay tuned. We will be right back. Welcome back, viewers. After that short commercial break, now you can see it's back to normal. Now I am having the pure one-on-one. I was trying to test the patience of the models. I was trying to see whether I can contain two against one, but it's rather unfortunate that it was really hectic because these people are really good. Now I have the great grandparents, the master. I call him the substantiator. So he is going to be the one to substantiate some of the discussions that we were having here. Di leen nuyuwaat rek, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccu waaye di leen wax ne seen one on one show la. Delluwaat nañ léegi si one on one bi nag léegi, waaye dafa mel ni man a gaynde bi léegi ñoo jàkkaarloo. Waxtaan nañ fi, amoon nañ fi waxtaan bi am solo si Miss Lee ak ki nga xam ne mooy Mr Boy. Ñu waxtaan nañ fi waxtaan bu am solo, waaye c'est rather unfortunate ne mënuñu woon a am ñoom ñetta yëpp on stage. Léegi am nañ ki nga xam ne mooy gaa seen boss, mun naa ko wax mooy boss bu mag bi. Soo ko gisee sax di nga xam ne moom mooy saawaaj. Anyway, welcome, my brother.
Okay, I am SEE.
Thank you very much. Kindly tell us your name and a little bit about you.
I am Sidi Koli.
Wonderful.
Yes, and an upcoming model, upcoming actor as well.
Wow.
Yeah, and as a painter.
As a painter. Wonderful. He is jack of all trade and master of many. I think he is even master of all. Wonderful. As long as you, I am grateful that comme tey ñu ma fi gis, ñu ma fi isi yëpp, soo leen xoolee gars yi, da nga xam ne these people are models, which is really good. Man, I'm a big fan of this saying that nit ki da nga war a loo doon, da nga ko war a nuru.
Exactly.
Understand nga? So it's not good pour ñu nga ne yow model nga just by name. Ku la gis si mbedda bi du xam ne comme kii model la. If you are a model and you are proud of it, you have to definitely look like one, because we have characters of a model, and all of you really display this, and kudos to all of you and congratulations. This is like what in as much as being a model in the Gambia is not easy, but yéen a ngi ko try di ko wane ne comme you love it and you are doing everything to make sure that, I mean, modeling will reach to the higher heights as long as the Gambia is concerned. Mu ma gis ne Mr Colley, déglu nga suñu waxtaan bi nga xam ne moom lañ fi doon am, waxtaan bi nga xam ne am na solo trop. Ñu gis ne comme waxtaan nañ some of the challenges they are facing. Ñu gis ne Miss Lee wax na ne moom nekkagu di face yi nga xam ne comme they are really abusive. Understand nga? Mr Boy tamit am na yi nga xam ne highlight na ko yu am important, du ñàkk ne dégg nga ko. So ñu bëggoon rek, when it comes to the challenges, ñu bëggoon nga elaborate more. What are the major challenges that you, the upcoming models, are faced with?
Yes, as an upcoming model, much especially when you have to deal as a man, people can term you as a gay.
Wow.
And others will see you comme góor jigéen nga. Ñeneen dañoo teg ne you are too lazy to do stuff which you know that xam na góor daf ko war a def lu dëggee, like being a footballer and athlete. Nit ñi dañ dee ragal si loolu noonu, comme dañ dee ne kii, you know. Man personally, I face a lot of things.
Yeah.
But for me, I don't see it as it's a challenge.
Yeah.
You know, when you love something, you really have to make sure that people realize that you don't give, you know, you don't really get what people are trying to say. You try to forget what people are trying to say.
Yeah.
You know, appreciate what you're doing, have passion for what you're doing. From there, you will not feel challenges. Man, sometimes dama nekk di romb si koñ yi, you know, because I don't socialize with people, that is because I see myself as a model.
Yeah.
And when somebody see me, I'm expecting nit mu xam ne kii model la. Understand?
Absolutely.
So su ma nekkee di romb, dama ne avoid lu xam ne dafa sonal, dafa ma sonal as a model. Suma skin, you know, I take good care of my skin.
Absolutely.
Yeah, by avoiding this small issue, fighting, blah, blah, yooyu noonu, man bokkuma si yooyu noonu.
Yeah, yeah.
So si koñ bi ñeneen ñi dañ dee teg kii dafa feel big, you know.
Feel big, yeah.
Bëggut a social ak kenn, so loolu moo tax always mu ngi si side am, bëggut a wax ak kenn. But for me, I see that as nothing. This is something that I want.
Yeah.
So, you know, people have to see it. Xam nga, si man.
Si yow,
so absolutely. Even su may dox, nit ñi dafa war a xam kii model la.
Kii model la, yeah.
So loolu moo fa nekk, man kay feeluma comme challenge bu mu nekk di comme Bass nu mooy man dafa feel challenge, you know, man, you know, yow, what you want, you know, soo buggee bul feel challenge.
Yeah.
Be sure of that I want it.
Yeah.
Once you are sure of it, come on, you're not gonna realize the pains what people gonna say.
Absolutely. Mu nekk lu nga xam ne comme am na important trop lool loo nekk di wax nga people perceive things differently. Parce que you have this ambition that whatever comes your way, whatever predicament comes your way, you have the zeal to make sure that you remedize that predicament, which is literally example. But also young models who are younger than you and who are not as strong-hearted as you are are facing a lot of challenges, isn't it? So, like, what advice do you have for them?
Well, for me, the advice that I have to them, I will, as human generally, you need to have the passion, be persistent, and of course have patience in whatever you're doing. When you have passion, when you love what you're doing, I swear, my brother, nobody will change you.
Absolutely.
Nobody will make sure that you stop trying what you want. Even people are trying to disturb you. Just have passion on what you want.
What you want to do.
And of course, have patience on it. You know, bul just ne comme man, modeling Gambia fii dafa slow, you know, we don't travel, daf dee jël time, blah, blah, those kind of. Just have passion. Love what you're doing. Trust me, one day yow sax da ngaa nekk a better person, nga, kon lii laa tegoon. You know, man, although, like, comme nu ma waxee, Bass moo ma senior si process bi, waaye comme dama ñeme liggante. That's me. When I want something, I would love to go out, you know, try the search. So, you know, comme nu ma waxee before that I'm an actor. So I was in one production, you know, so director bi mu gis ma, you know, mu gis ma as his secretary.
Secretary.
I was surprised. You know, I have people who are more brilliant than I. So when I was trying to ask the director why, he said me that, comme dama gis da nga passion about it. You really love what you're doing. So that's why I took you. I'm like, okay, if that's the case, no problem. Then I'll work with you. So we have a cast somewhere else, and I have to go there. I went there first day, two, second, three meetings, and the following day somebody has sent me that, I want you to be our set and prop managers. I was like, come on.
How come?
Why would I be your set and prop manager when we have people there? You know, he told me that the time you came here, when you were talking a lot about you, you tell me that you are a model and I see it in you.
In you, yeah.
So I think if I give you my script, you will able to trace out outfit, set and props that you think will suit a particular movie.
Yeah, absolutely.
So they told me that, okay, it's not going to be easy in that way. You have to apply. I was like, don't you think that's too much? But I said, okay, never mind. I want to be a model. Like I said earlier, nobody gonna change it. Maybe if I be in the set and props, maybe that will also elevate me. People will know that this man is a model.
Absolutely.
So I have to apply and send the paper. You know, 2, 3 days, mu ne ma is accepted. And now you start and work from today.
Wow. Absolutely.
I said, just like that. He said yes. I said, okay, no problem. He just sent me the script. Yeah, that is Velas the Victim.
Yeah.
So I have to go over the script, you know. I tell him this is two cars we need, three, police, and with the handcuffs.
Yeah.
I trust everything that we need in that movie. He was like, wow, definitely you fit there. You fit to be in that position. I said, it's something I want. So I have to make sure that people believe that I want it.
Awesome.
So,
and hope the movie was a success.
And still now, the trailer is about to come out.
It's about to come out.
Yeah.
Wow. All the best, all the best on that movie. And when we talk about modeling, I asked this question to them, and I believe I can ask you as well. So we all have our source of motivation.
Okay.
But you, I am not just going to ask you your source of motivation, because based on what you have explained, I think my question might be tougher than this. Who do you look up to? Who is that guy that motivates you a lot?
I can say my mother.
Your mom.
My mom appreciates anything that I'm doing. Once my mom realized this is something that C-Boy love, you know, even you go and you tell Awa, you know, don't you think what Sidi is doing is not good? He'll be like, yeah, I will talk to the boy. And That's it.
that's it. Awesome.
He'll be like, you know, so sometimes he'll be telling me, young C model, you look handsome though.
Yeah.
You know, sometimes I'll be like, uh-uh. I'm like, Mom, come on, you're making me blush, you know, don't flatter me. So, but, you know, to be honest with you, my mom is not educated, but I'm so proud to have my mom.
Wow.
You know, at times I used to sit and I said, suma yaay jàngut, what about su jàngoon?
Su jàngoon, yeah.
Then dara du nekk si moom you know.
Dara du nekk si moom Problem, yeah.
So buñ gisoon benn short, I can say movie boo xam ne Sénégal yi ñoo ñëw fii. Bass dafa bokk si yooyu noonu, man dama bokk si yooyu noonu, si QTV dañ dem foofu noonu. So, you know, suma benn boy mu gis ko. So dafa ragal woon ak yaayam. Because, you know, suma yaay si yaayam la dee liggéey, you understand? So mu wanal ko yaayam, yaayam mu ne ko, ah, bàyyi ma wanal ko, léegi dinaa ko follow. Sidi laa gis ak ñoom Pod di, you know, they are doing all those kind of things. So mu call ma, mu ne ma, ah, xanaa sa yaay dafa yëg lii? Ma ne ko, no, waxuma ko.
Ji forward. Mu ne ok, su yaayam, suma yaayam bu mu ñëwee mu woon ko. So, you know, dafa think that suma yaay dafa mer. So bu mu ñëwee si kër, mu ne ma, ah, tey Oumi sax daf ma wanal sa video, you know. Ah, so mun loo nekk model léegi, léegi da nga bëgg a nekk actor. Yow doo mare, you so, you know, comme I have to motivate the mom. Whatever I'm doing, provided that dafa xam ne lii dafa positive, moom pare na si.
Moom pare na
So man suma yaay rek la, I'm okay with it.
Yeah, and she's your best friend as well, I can see.
Yeah.
Wonderful. I just hope when the time arises where you will get married, I hope your mom will not be, you know, because I believe that you are used to her and she's used to you as well.
Definitely.
Parce que so yéen da ngeen miinante.
Yeah.
So imagine léegi sa jabar soo waree ñëw, obviously time boo ko doon jox da nga ko wàññi. Because sa jabar nga ko jox, let's say 70% di nga ko jox sa jabar, whether you deny it or not, we all know. Understand nga? So loolu tamit dina nekk something else. So what do you think?
Yeah, in as much as I am happy in getting a wife in, I guess my mom will be okay with it.
Your mom will be okay with
Yeah, and even I give him that less time, she will understand that Am na ku ñëw, loolu moo tax mu maa jox less time.
She will understand. Less time.
Before du ma dee jox time bi.
Time bi. Okay.
Yeah.
Interesting.
You know, it's not as if a matter of I'm begging my mom that dafa am that understanding.
No, I know, I know, Moms are special.
But, you know, at times Yeah.
And they are always at that point where they will understand us. I know how it feels personally. So, I mean, looking at what you've explained here, dafa mel ni you are pursuing two different type of, I mean, professions, right?
Exactly.
Modeling is, it might be intertwined with acting, but they are also very diverse. Though there is a meeting point, but they are also very diverse. So, and looking at what you are saying, it means you have passion for both, isn't it? And I'm optimistic that you can do both, isn't it? But soo ko seetee ba seet, su nga ñëwee at a point where nga xam ne dañoo collide, du la jox problème in your career? Because mun ngaa nekk a good actor, acting industry bi soxla la, nga nekk a good model, modeling industry bi soxla la. And I know lii suñ la soxlee, things can be so hectic that you cannot do both.
Definitely.
So if you have to choose one, ban la moo nekk?
It's obvious that I have to go for modeling.
You have to go for modeling.
Yeah, to be sincere with you, because this is something that I want before acting.
Acting.
You know, at first I wasn't even thinking that comme acting dina mun a nekk. I'm a shy type, to be honest with you.
Wow.
Su ma eggee stage, you know, sometimes you are talking, you know. Nit ñi dañ dee xam ne kii dafa rus.
Dafa rus, yeah.
Waaye model dam day work. I disturb everybody there. You come today, you must know me.
Wow.
I must entertain you. They all know me.
Absolutely.
Soo ñëwee rek dam, you know why I do that? Because I want them to get it that nit ñi luñ dee wax du dëgg.
Yeah.
Because soo ñëwee foofu noonu, duñ dee disturb kenn. Suñ boss sax si boppam. Sometimes dafa wax ma ne ko, "Imit, calm down. Man sa set la."
Dëgg.
So you understand, sometimes dama dee bëgg pour the upcoming ones tamit, ñu am that fit, that courage, that, come on, modeling, we can do it. It's not what people think.
Yeah.
You know, sometimes man, Jaha dafa dress la, ma ne, "Wow, you looking good." Da ngaa dégg boy su ñëwee, ma xam nga yow si boy. Xanaa gis loo style lu mu sol mu ngi gàtta. You know, I'm doing those kind of things pour go entertain.
Yeah.
When it come, this is nothing.
Absolutely.
You know, we have a lot of models whom you know that they are journalists.
Yeah.
Fanta is a journalist, isn't it? And Fanta is a model as well.
Yeah.
You know, we have a lot of the Fanta, Asmao, nobody.
Yeah.
They are models.
They are models,
And even like Chare, business manager. So, you know, bu yàggul la graduate.
Absolutely.
Bas dafa mos a nekk teacher.
No, that's it.
So di nga ñeme woo kooku noonu dafa stupid, loolu moo tax.
No, no, no.
And this is something that I want people to terminate in their mind that, you know, everybody that joins in modeling, you are not intelligent. It's not true.
Wow.
All those that we have in are going for school, business managers, having other job, you know, different from modeling.
Yeah.
So you can't just wake up one day and you see one pretty girl because, you know, she's looking good and you say that, you know, kii prostitute la.
Prostitute,
Because, you know, modeling, once loo put on, you are not that person. Now you become loo put.
Yes, you are imitating a character.
Yeah.
Yeah.
Dafa mel ni comme acting, because if they want to give you as Pa Ousman, it's obvious that I can take my attitude.
Yeah.
I will take Pa Ousman exactly.
Absolutely.
And people have to feel that this is Pa Ousman.
Yeah.
So modeling tamit noonu la mel. Su dul moom dafa war a dem shooting, and what the artist need is, you know, dafa war a sol dress bu tight, you know.
Yeah.
Liggéeyam la, dañ koo fay.
Waaw, daf ko dem def.
Nekkul su solee loolu, loolu moo nekk moom caga la. Dafa war a sol mu dem, after loolu noonu mu simi loolu mu dem.
Mu dem yoonam, yeah.
Hijab model tamit noonu la. Ñeneen dañ dee sol lu gàtt, but yet still ñu ngi si hijab modeling bi. So su ñoo dem si modeling bi, they look amazing.
Yeah.
Soo tasee gars yi next day, kenn soo, ah, kii ku sol lu gàtt, xanaa moo hijab woon fale. Waaye du dara, comme, you know, they have the passion for modeling. So they believe that we can do it, you know.
Yeah.
So loolu la, man loolu laay wax nit. If you believe you can do something, boy, Go for it.
Go for it.
Go for it. Like I said earlier before we punch into the discussion, that I wanted to be a journalist. That is because of the background is not strong. That's why I have to divert.
You have to divert.
And do modeling. And just for that, I'm happy just being a model.
You're happy. Awesome, awesome. We've definitely learned a lot from you. Comme ni ko gars yi waxee rek, lu neex moom du doy. Waaye as long as this is going to be a modeling show now, I believe ne we will talk about some of these things more and you will elaborate more because you know a lot. And then you've also made mention of how you were able to acquire some of these positions, surprisingly. But I mean, my brother, you deserve it because based on the way you speak, we see that leadership qualities in you. You know, you have this charisma and alhamdulillah. So this is it. Sometimes it's not about being in a particular place for quite a while, but it's about what you know, what you have to bring as long as that institution or that fraternity is concerned, which is really good. So what is going to be your concluding remarks?
If I may come in again, what I will say is people should try to help the younger generation that are coming. Let us assist them. Let us make them understand that modeling lii career la. You understand? Nga sa doom su buggee nekk modeling, motivate ko. Nekkal modeling. You know, in fact, da nga jànga. Demal nga type, you know, the good and the, you know, negative, everything dafa am positive ak negative. So negative nga ne ko lii moo nekk nii, lii moo nekk nii. Waaye xam naa yow lii moo tax nga bëgg a dugg si lii lu baax bi. So focus on that. You know, and sometimes we face a lot of challenges, models. Then they am so, you know, ñu dem runway bi, they watch, you see one boy, you know, because of jaxa bi nu mu solee, you know, bëgg ko am foofu noonu time ak moom instant. You know, because the concept that we are very cheap. And sometimes da nga watch a stage, you see a very handsome man going after you as a man, you know, because we have the belief that models are gays, you understand? So it's irritating when you do that to a man whom you know that comme moom dafa gëm boppam, moom góor la. Dina la jox very hot slap. And you can't do anything because you won't want people to ask what's the problem here. Because da ngaa rus su la waxee kii daf ma kii sax nga gàcce la. So doo nangu loolu noonu. So man lu ma bëgg a wax nit ñi rek, ñu encourage the upcoming ones. Let them come in. Let us make them feel that this is a career. It's nothing. It's a career. Soo ko bëggee rek, just come in. You are free. Man ngay ku ñëw tey dama la dee entertain to make sure that ma clear thoughts. Yeah. Even that's it. That's the way it should be. Let's entertain each other, rek.
Absolutely.
And welcome people.
Yeah, thank you very much. Thank you very much, Mr. Colley, for having you here. It was really an honor. And comme nit ñi rek dégg ngeen comme naka la ko waxee, which is really important, comme societal perception bi dañ ko war a change towards our model. It's a noble profession. Du ne xëj na góor bu ko def rek comme gay la wala jigéen bu ko def rek, forgive the word, but prostitute la. These are, I mean, wrong perceptions that we have. These are our sisters, these are our brothers, and that is what they choose. That is what they love doing, and it is really a noble profession. We have seen the Cristiano Ronaldos, the other players, you know, or they are all models. We have seen musicians who are also doing modeling. And then it's not like, comme so, okay, so nekkoon di def lii nga jógee si rek ñëw dugg si model rek, yow xëj na nekkuloo di spark fële ne wala fële ne baaxut yow, loolu moo tax nga war a mun a ñëw nekk model. No, model is also a noble profession, like I always say. So nañ si bàyyi xel bu baax because they are part of us. And then those who are to support them, support them. Whether you are a family, you are an agency owner, you know, you are a proprietor, as long as the modeling fraternity is concerned, don't joke with this. Dina wax ne rek seen one on one show la bu ñu leen di asil fii si Jungle Online TV. Man la seen xarit, seen soppe Pa Ousmane Fall, di leen jox di daje ba beneen Monday, inshallah. Thank you very much.